Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa il jadid maakum Ustaz Abdallah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag bu ko defee, incha Allah, ñu fas yéene jël suñu numéro bu njëkk si formation complet si lugatul arabiya. Nekk na formation boo xamante ne bu ama am solo la, dina la jàngal naxu si lu gaaw nga mën i'rab, incha Allah. Kon formation bi am na solo. Ñu ñëw si ad darsu arraqmul awal, mooy formation wala nga ne numéro bu njëkk si formation bi. Aqsaamul fi'l, loolu la ñuy jàngal. Aqsaamul fi'l mooy xaaju fi'lu. Jàngoon nañ fi'lu, ñetti fi'lu moo am. Am na fi'lu maadi ak fi'lul mudaari ak fi'lul amri. Ñett yooyu moo am. Yooyu lañ jàngoon, ñetti verbe yooyu moo am si arab: fi'lu maadi, fi'lu mudaari ak fi'lu amri. Fi'lu maadi mooy jëf ju weesu. Waaw, mooy jëf ju weesu, verbe au passé. Fi'lu mudaari mooy verbe au présent. Fi'lul amri mooy joxe ndigal. Exemple, nga ne izhab, do demal, idrib, ishrab, naanal, mooy impératif. Kon ñett yooyu moo am ci arab. Léegi nag moo tax mu ne aqsaamul fi'li. Kon loo mën a concentré fii ci leçon bi mooy lan mooy aqsaamul fi'li, ñaata pàcc la fi'lu am, fi'lu bu si nekk nan lañ koy xamee. Incha Allah dina si joxe ay misaal ba pare nag indi la i'raab bi. Léegi mu ne la atazakkaru, ma ñu fàttali daal, ma fàttali leen al fi'lu. Mu ne la fi'lu daal, loo xamul, boo xamul lan mooy fi'lu, mu ne la huwa kullu kalimatin tadullu ala huduusi amalin fi zamanin muayyanin wa huwa salaasatu aqsaamin maadin mudaari'un amrin. Jeex na. Lu mu la bëgg wax foofu mooy al fi'lu. Fi'lu nag, boo nee fi'lu mooy verbe, dugal na ñett yépp: dugal na fi'lu maadi, dugal na fi'lu mudaari, dugal na fi'lul amri. Kon moo tax mu ne la al fi'lu, al fi'lu mooy fi'lu, mooy verbe. Boo ko xamul mooy huwa kullu kalimatin, mooy bépp baat boo gis, tadullu ala huduusi amalin fi zamanin muayyanin. Bépp baat boo gis, baat bi day ñëw di wane ne lii jamono bu weesu la, wala jamono ji léegi la, wala jamono ji bi jamono juy ñëw la. Loolu la ñu tuddee fi'lu. Kon baat bu ñëwee di teg, di tegtel, di firi ne lii jamono ju weesu la, loolu lañ tuddee fi'lu maadi. Boo gisee benn baat ñëw di wane ne lii jamono ji léegi la, loolu lañ tuddee fi'lu mudaari. Boo gisee ab baat mu ñëw di wane ne lii ab ndigal la, loolu lañ tuddee fi'lul amri. Jeex na. Kon loolu fi'lu, loolu mooy jëf. Loolu tax mu ne la aqsaam wa huwa salaasatu aqsaam, ñetti pàcc la am. Fi'lu maadin mooy fi'lu maadin, jëf ci weesu, mudaarin ak fi'lu mudaari ak fi'lul amri. Jeex na. Léegi nag mu ne la première bi ban lañu si njëkk jàng mooy fi'lu maadin. Mu njëkkee si fi'lu maadin, mu ne la awal mooy première bi, un bi, fi'lu maadi. Al fi'lul maadi mooy lan? Mu ne la huwa kullu fi'lin, mooy bépp jëf joo gis, yadullu ala huduusi amalin fi zamanil maadi. Bépp jëf joo gis, jëf ji day ñëw di wane ne lii jëf ji weesu la, loolu lañ tuddee fi'lu maadi. Nga noté ko. Bépp jëf bu ngeen gis, jëf jooju di ñëw di wane ne lii jëf ji weesu la, loolu lañu tuddee fi'lu maadi. Ngeen noté ko. Lu mu joxe ci ay misaal lu mel ni waqafa, katabu, sami'tu. Waqafa mooy taxaw na. Su ma ñëwee ci yow ma ne la waqafa, taxaw na, taxaw na, jëf ji weesu la, kon fi'lu maadi la. Wala ma ne la katabu, bind nañ, ña ñoom bi bind nañ, katabu, bind nañ. Gis nga, waxuma la ñu ngi bind, waxuma la bindal. Katabu, bind nañ, zahabu, dem nañ, akalu, lekk nañ. Loolu lañ tuddee fi'lu maadi. Wala ma ne la sami'tu, dégg naa, sami'tu, dégg naa, samita, dégg nga, sami'tum, dégg nga, dégg ngeen. Gis nga, sami'tu, samita, samiti. Kon loolu lañ tuddee fi'lu maadin. Voilà. Léegi na nga mun see jàngat lu ñu jàngoon mooy waqafa, katabu, sami'tu. Ñetti xaaj la indil foofu. Mooy fi'lu maadi boo xamante ne mabni alal fati. Kon fi'lu maadi dañ koy binaa si fata bu fekkente ne amul benn damir buñ si yokk: daraba, zahaba, kataba, kataba, waqafa, ila axirihi. Ñu binaa ko si damma bu fekkente ne waawul jamaati yokk nañ si damir bu ñu woowee waawul jamaati. Kataba nga yokk si waaw, nga ne katabu, zahabu, zahaba nga ne zahabu, akala nga ne akalu, naama nga ne naamu. Kon fi'lu maadi mabni alal dammi ngay wax. Beneen bi mooy ñu binaa ko si sukun bu fekkente ne damir yokk nañ si damir mutaharrik, mooy taabi. Sami a la woon, nga ne sami'tu, nga yokk si tuubi, tuubi damir la. Kon foofu fi'lu maadi mabni ala sukun.
Litisaali bi damirul mutaharrik. Sami'tu, darabtu, xarajtu, ila axiri, xarajta, xarajti. Kon ñetti misaal yooyu leen indil foofu, moo tax mu am solo. Mooy waqafa, katabu, sami'tu. Léegi nag danga may indil yeneen jumla yu mel noonu, lu mel ni waqafa nga indil ma si, nga bindal ma si juróom, katabu ngeen bindal ma si juróom, ngeen indil ma si juróom, ngeen photo ko envoyé ma ko par WhatsApp. Sami'tu ngeen indil ma si juróom. Voilà. Léegi mu ne la ñaareel bi mooy deux bi. Mu ne nag wa yakunu mabniyan alal fathi misla waqafa. Fi'lu maadi nag des fois dañ koy binaa si fatha, mabni alal fathi, dañ koy binaa si fatha, lu mel ni waqafa. Gis nga waqafa, lépp lu mel ni waqafa, daraba, zahaba, fi'lu maadin mabni alal fathi ngay wax. Awi dammi, wala ñu binaa ko si damma, mislu katabu, wala lépp lu ñëw ñu yokk si waawul jamaati, lu mel ni kataba nga bi yokk si waaw nga ne katabu, zahabu, akalu, fi'lu maadi mabni ala dammi la, waawul jamaati lañ si yokk. Awi sukun, lu mel ni qasadtu, wala ñu binaa ko si sukun, lu mel ni qasadtu, zahabtu, xarajtu, akaltu, darabtu. Gis nga foofu fi'lu maadi mabni ala sukun bitisaalihi bi taawul mutaharrik, mooy faayil bi. Léegi nag mu joxe si ay iraab. Léegi mu joxe si ay iraab, mu ne la aaribu, maa ngi iraab. Lu mel ni laibal atfaalu qurbal gaabati. Laiba mooy foona, al atfaalu xale yaa ngi, xale yi foo nañ, qurbal gaabati mooy ñu daal di jege lool àll bi, si wetu àll bi lañu foowee. Loolu mooy laibal atfaalu qurbal gaabati. Gis nga laiba fi'lu maadi mabni alal fathi, dinañ si ñëw si iraab bi. Laiba fi'lu maadi mabni alal fathi la. Gis nga atfaalu nekk faa'il marfuun, qurba nekk maf'ulun bihi. Ba pare nga ne qurba mudaaf, al gaabati mudaafun ilayhi. Beneen bi tamit noonu mu ne la labisal tabibu al mizara. Labisa mooy sol na, al tabibu docteur bi sol na lan? Mu ne la mizara mooy seen yére yooyu, yére docteur yi ñuy sol mooy seen yére yu weex yooyu, loolu la tuddee mizar. Gis nga labisal tabibu al mizara. Labisa, gis nga labisa, waqafa, laiba, fi'lu maadin mabni ala fathi la. Al tabibu moom mooy nekk faa'il, mizar nekk maf'ulun bihi. Beneen bi mu ne la wasala al qitaaru ilal mahatta. Wasala mooy yegsi na, al qitaaru train bi yegsi na, ilal mahatta si garage bi. Wasala tairu ilal mahattati. Al gis nga al mahattati mooy garage, mooy train bi yegsi na si garage bi. Wasala fi'lu maadi mabni alal fathi. Gis nga wasala, laa nga wax, fi'lu maadi mabni alal fathi. Al qitaaru moom mooy nekk faa'il marfuun, ila xarfu jarrin, mahattati nekk ismun majrurun bi ila. Gis nga boo xoolee ñetti misaal yooyu foofu fi'lu maadi mabni alal fathi la. Mu ne katabu, gis nga katabu alal awraaqi. Katabu mooy bind nañ, alal awraaqi si kaw fooy yi, si kaw kayit yi. Katabu alal awraaq, gis nga katabu, zahabu, naamu, sami'u. Gis nga fi'lu maadi mabni alal dammi la, parce que waawul jamaati nga si yokk. Léegi nag waawul jamaati bi moom mooy nekk faa'il. Gis nga katabu fi'lu maadi mabni alal dammi litisaalihi bi waawul jamaati. Léegi waawul jamaati bi moom mooy nekk faa'il. Gis nga moom mooy nekk faa'il, mooy waaw bi. Waaw bi moom mooy nekk faa'il mabni ala sukun fi mahalli rafin. Ala harfu jarrin, awraaq nekk ismun majrurun bi ala. Beneen bi mooy fu mu nekkee sukun, fu ñu ko binaa sukun, lu mel ni sami'tu sawtan ghariban. Sami'tu mooy dégg naa, sawtan ab kàddu, ab baat, ghariban bu yéeme, dégg naa baat bu yéeme. Loolu mooy sami'tu sawtan ghariban. Gis nga sami'tu fi'l maadi mabni ala sukun, gis nga litisaalihi bi taa'ul mutaharrik mooy faa'il bi. Léegi nag boo koy iraab, boo bëggee gaaw, sami'tu fi'lu ak faa'il rek ngay wax. Sami'tu, xarajtu, zahabtu, fi'lu ak faa'il la. Léegi sawtan moom mooy nekk maf'ulun bihi, ghariban moom mooy nekk naatu bi. Voilà. Léegi na ñëw si alkalimaat. Léegi na ñëw si iraab bi, iraab bu njëkk bi. Voilà. Gis nga alkalima mooy baat yi, mooy jumla bi lay iraab, mooy laiba, atfaalu, qurba, ghaabati. Voilà. Léegi laiba fi'lu maadin mabni alal fathi. Voilà, da ngeen koy bind nag si kaye, da ngeen koy recopier si kaye ya. Nii nu mu ko bindee nii, noonu ngeen koy bindee si kaye. Gis nga laiba fi'lu maadin mabni alal fathi. Atfaalu faa'il marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zahiratun ala axirihi. Gis nga atfaalu faa'il marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatu zahiratu ala axirihi. Léegi qurba, qurba moom mooy nekk zarfu makaan. Qurba moom mooy nekk zarfu makaan, mansuubun alal zarfiya. Mansuubun wa alaamatu nasbihi alfathatu. Léegi nag wa huwa mudaaf, mooy qurba mudaaf, alghaabati mudaafun ilayhi majruurun wa alaamatu jarrihi alkasratu alzahiratu ala axirihi. Jeex na. Wa huwa mudaaf, alghaabati mudaafun ilayhi majruurun Wa alaamatu jarrihi alkasratu alzahiratu ala axiri. Kon loolu mooy i'raab bi. Kon buntu ba foofu la yem. Bu ñëwaatee incha Allah ñu ñëw si beneen buntu, mooy fi'lul mudaari incha Allah. Kon par bunt par bunt lañ ko jël. Kon numéro 1 bi foofu la jeex, mooy première buntu, mooy fi'lu maadi incha Allah. Bu ñëwaatee ñu ñëw si fi'lul mudaari ak i'raabam. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amaanillah, shukran.